Sénégalais nit ko ba ku ci nekk rek ca na nga koy déggee, nga xam lan ngay gëm ak lan nga dul gëm. Waaye nag da nga daal di dugg ci deuxième sujet bi, mooy visite yi nga xamante ne le président de la République doon na ko daan def ci foyer religieux yi ak ki nga xam ne moom moo di le président de l'Assemblée nationale. Itam moom Ousmane Sonko ca boppam, na nga ko waxee, dem na ca kër maam El Hadj seeti ka nga xamante ne moom moo di xalif ba, ci teewaayu son frère de parti et son ami de toujours di Birame Souleye Diop, mi nga xam ne moom itam ca njaboot googu la daal di bokk. Waaye nag kàddu seede yi, Ndeye Astou, foofu ñu ñëwaat ci, ndax benn jour mos naa la ko fay junj, ndax booba nag xëy na information bi jamono ja ma ko yoroon, nit ñi dañ ci xaw a retard, mooy gisee bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na koo gisee ak Birame Souleye ak proposition ba mu ko def. La ca Ousmane Sonko jot a révélé.
Waaw, Jérôme.
Une partie la ci révélé. Am na loo xam ne xëy na doxalinu gàmm gee tax ba Ousmane Sonko révélé wu ko.
Billaay yow ndeysaan Jérôme, mu daal di def entrée nii moom Ousmane Sonko ci kër Maam El Hadj, dugg seem gi nekk dugg si su neex tarkal la. Waaw, dugg seem gi neex la dugg si. Xool ko ñii suñu waa kër la, suñu waa kër.
Yow da nga demoon reporter wala da nga demoon seetaan? Ah, yow da nga demoon reporter wala da nga demoon seetaan?
Ñi waa koñ ba la, waa koñ ba, suñu waa koñ.
Waaw, léegi yow ma laaj, yow da nga demoon reporter wala da nga demoon seetaan?
Suñu waa koñ la, maanaam waa kër Maam El Hadj. Bañ ne te dañoo yéex a jot information bi de. Dañoo yéex a jot information ni Sonko day ñëw. Nga dégg suñu waa koñ naan suba de añ bi moom dina naaj. Maanaam di la teel a wax ne la añ bi añ bu naaj la ñuy togg, ndax dañuy dem ci Sonko ga. Nga gis njiit yi fajar teel laa la wax de, fajar teel. Ñi ngi taxaw ci fi Sonko war a jaar. Taxaw noonu ci boor yi di xaar Sonko mu ñëw. Et li mu ci gën a neex, amul pancarte, amul t-shirt, amul dara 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 luy wene ni lii mbirum politique la. Amul daray politique. Et pourtant gis nañ fi ku dem Tiwaawan yor pancarte ya de. Jomaay dem fi Tiwaawan, ñu yor pancarte, ñetti nit, kenn ki naan ko yëpp sa pancarte baa ngi dal sama gémmiñ gi, kii ni ko teguma la ko, ñuy xuloo. Ñii bu nee Joomaay, parce que ñoom la ñu indi pour ñu Joomaay. Am ci ñoo xamante ne seen yoon new ci, ñu ñëw naan Sonko. Président Bassirou dañ koo sonkorisé Tiwaawan. Waaw, dañ koo sonkorisé. Mu dem te ba mu demee, dégg nga li nga xamante ne moom la ko xalif bi wax. Premier ministre ba dem ba Tiwaawan, ñu naan ñun dañoo sib nelaw, kuy nelaw doo ñu saf, muy nelaw. Boo ko wowoon moom borom DPG bi ni ko lan la xalif bi doon wax la président Bassirou, gëw ma ne dina la ko wax, gëw ma ko. Dem ba foofu, maanaam moom premier ministre ban sonn la fi sonn bay lam sax ban sonn. Defal DPG nga lànk, demal nga wax carburant bi, hydrocarbure bi yokk gi ngeen ko yokk, mu lànk, bindal kayit sànnil ñu ko. Dem ba foofu, dem ba foofu naan da ngay nelaw. Dem ba dëkk boo xam ne dañ ne ñun dañoo sib nelaw te kuy nelaw bokkoo ci ñun. Dem di nelaw, ñu ne amul problème, xëy na dafa sonn, xëy na coono voyage gi la ñemewu ko wala tàmm ko, amul problème. Mais Jérôme, Ousmane Sonko wàcc biir kër Maam El Hadj mel ni élection yu Sonko gagné, kenn amul foo teg sa tànk ndax fees. Sunu yaay yi di njëkkanteeg place doom yi, doom yi di njëkkanteeg place yaay yi. Ousmane Sonko nit yi dañ koo gis, am na ñoo xam ne gëmewuñu ko. Wax ci bëri rek, mais Sonko ko gis bëgg ko nag, dëgg la. Kulunaa yi nii bu ñu demoon jàkkaarloo Ousmane Sonko may leen benn audience, wallaay bu ñuy génn di changer discours, parce que nit bi la. Loolu Yàlla moo koy defal nit. Yàlla mooy def ruseel ci nit ba nga xamante ni képp ku mu janool nga rus ko. Loolu Yàllaa koy def. Mu dem toog, ñu accueillir ko lool ci salle ba, salle Pameneeru bi nga xam ni képp kuy gan fa lañ lay accueillir, ci chaise yu rafet ya. Ousmane Sonko ca teey ga, Ousmane Sonko ci dox nànk ki, Ousmane Sonko ci wax nànk ki, toog. Non, jour boobu dama kontaan ci Birame Souleye Diop, mu wan leen ni nag Cees ngeen ma fekk sama biir kër. Mu fàttaliwaat la mu bokk ak Ousmane Sonko. Maa xam nga ni Birame Souleye biy wax Ousmane Sonko, ñoom ñaar dañoo bokk, bokki wuñ ñii rek ci ay politique de, dañoo bokk dëggantaan.
Ci deret.
Dañoo bokk ci deret. Xam nga moom sax ne dem na ba ni bokk nañ ci deret, mais bokk ci deret gi Dafa am ko firnde, koo xam ne moo ma ko firndeel ne ma ndee asu nit ñi dañ naan Birame Souleye dafa napp ci Sonko, dafa bëgg Sonko, waaye buggeewu ko kese ci politique, mais ñoom ñaar dañoo am lu ñu bokk ci ay parents. Ba ne ma xaaral ma wan la tuuti la ma envoyé. Man duma bàyyi benn détail. Ma ne mbir maa ngi nii.
Waaw, nee ko Ousmane Sonko nii la bokkee ak Birame Souleye Diop. Waaw, démb dama koy seetaan, dégg nga Birame Souleye naan Ousmane ñoo bokk benn deret, mais dafa am ñoo xam ne dañu koy analyser daan ñoo bokk benn deret. Pastef la wax, waxul loolu, dañoo bokk ay mbokk ñoom ñaar. Gis nga Birame Souleye, soxna Oumy Ndiéguène moo ko jur, soxna Oumy Ndiéguène, Serigne Ousmane Ndiéguène, Serigne Ousmane Ndiéguène, soxna Ndiaye Sylla, soxna Ndiaye Sylla, Mame Bassine Mbaye ko jur. Gis nga Ousmane Sonko, sunu yaay Khady Ngom ko jur, yaay Khady Ngom Oulay Sow ko jur, Oulay Sow Aïssata Samb Dem ko jur, Aïssata Samb Dem Aminata Sarr moo ko jur, Aminata Sarr Mame Birane Sarr moo ko jur. Mame Birane Sarr moomu nag fa la so moom la Birame doon wax naan moom moo tax mu nekk nijaay Ousmane Sonko. Waaw, si moom la doon wax naan ma Ousmane Sonko boo demee xaw ma nan dëkk bi nan xaw ma nan Sarr. Mame Birane Sarr mii danaan yënd si kër maam Ousmane Ndiéguène.
Maa ko gaaw a dégg.
Waaw, daan na fa sax yàgg, sama baaba daan nga dégg maanaam daan ko defal téere ba tey. Mame Birane Sarr ma Aminata Ñaax ko jur, Aminata Ñaax soxna Bassine Mbaye. Gis nga kon foofu dañ fa dajawaat tamit. Waaw, gis nga kon nii lañ bokkee, dañoo bokk.
Ñoom ñaar dañoo bokki maam, maanaam du frère parteem nii rek, mais dañoo bokk deret, parce que ñoom ñaar seeni maam yi dañoo tase, muy Birame Souleye ak Ousmane Sonko. Moo tax ba ma déggee woon information ñu naan Birame Souleye dem na Kiiraay, ma ne ko waaw, bu demee Kiiraay day nax waa Kiiraay, ndax carte de membre yi ci loxoom lañ ko teg ni ko jaay ko, mu jaay ba jeexal doo ko dem ci Kiiraay. Kon day nax waa Kiiraay da, waaye ñamu jaayal bañ jeexal ñooñu la bëgg.
Mais ci ni ma ko Ousmane Sonko misaalee, dafa mel ni sax information bi da koo cof. Xam nga benn jour indil naa la ko fi. Nga may laajte fan laa jëlee information bi. Man la ñun dañoo yori radaay ba mu dilsee ca déplacement ba mu demoon ca France.
Waaw.
Yaa ma xamal sax ne France la demoon. Ma ne la dem na ca Jomaay, gisante nañ te am na la ma ko proposé. Ousmane ñëw becc ko ci askan wi. Mu mel ni kon jusqu'à présent président mu ngi wut koo xamante ne homme de confiance la, koo xamante ne ci taxawaay si war na ko mën a teel gouvernement bi.
Waaw, dëgg la.
Ndax Birame Souleye moom yaakaaroon nga xamante ne fàttali nga ma léegi bokkam ak Ousmane Sonko weesu na mbiri parti, ndax mbiri deret nga ci. Ak li ci Ousmane Sonko wax yépp, ki ni mel moom waroon na xalaat ne war na ko mën a gunge.
Waaw, xam nga Birame Souleye du woon pour rien ñu defoon ko le numéro 2 de Pastef, parce que Ousmane Sonko xam na kan mooy Birame Souleye. Gis nga Jérôme, Birame Souleye boo ko fréquenté wul, wallaay doo xam kii Birame Souleye. Maanaam ku oyofee ni Birame Souleye ci homme politique nii ba pare juste. Birame Souleye nit bu juste la, nit bu amul façon la Jérôme, nit bu maanaam nit bu boo xamante ni gisoo ci moom daray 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 kuy tricher. Boo ko fréquenté wul, boo leen jaxasoowul, doo xam ban façon nit la. Jérôme, Birame Souleye dafa bëgg Ousmane Sonko. Maanaam tey Birame Souleye bu bokkul woon Pastef, dina bokk ci militants yi ak sympathisants yi gën a gëm Pastef. Bu bokkul woon, maanaam nekk ci cadre Pastef yi, Birame Souleye fu Sonko woote ci xale day dem taxaw fa. Fu Sonko woote, moo xam Tera meeting, moo xam méga meeting, moo xam lu mu mënti doon, Birame Souleye bokk na ci kon ñi nga xamante ne ñooy njëkk a dem taxaw ci ndaje boobu bu nekkul woon cadre Pastef. Loolu mooy bëgg gi mu bëgg Pastef, bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko. Ñu pare ci bëggeel googu, mu ñëw ci bëggeelu deret, ñu bokke ci ñaan, ñu bokke. Ñu pare ci loolu, ñu bokk gëm-gëm, parce que tamit ànd ak nit yomb na, mais tey pour ànd ba gën a solide, fokk yéen ñaan ngeen bokk la ngeen gëm, ngeen bokk gis-gis, ngeen bokk la ngeen di sentir. Te loolu la Ousmane Sonko keroog ndeysaan xamlewaat ba ñu nekkee université, lañ daan xeexandoo, jugandoo, daanoondoo, tegandoo. En fait da ngay sentir ni Ousmane Sonko kóolute la am ci Birame Souleye, mais Birame Souleye aussi li mu liggéey kóolute boobu noonu du Sonko rek la ko wan, mais ñut ñi sax, ñut ñi nga xamante ni jot nañu fréquenté ak ñoom, xam nañu kóolute, xam nañu ni mu mel moom. Maanaam su ma toogee di la ko wax, peut-être dañ naan waaw li mu nekk xaw ma lan ak lan, mais dama lay wax en tant que nit boo xamante ni par exemple xaw ma Birame Souleye par exemple, mais nit bu toog di wax ak yow da ngay sentir ni kii nit bu jub la, nit bu jub, nit bu oyof, nit bu bëgg réew mi, nit bu mën a sonnal pour réew mi. Birame Souleye, Ousmane Sonko da ko fekk këram, Birame Souleye jël micro waxal Ousmane Sonko moom mu baax, mu waxal nit ki lu baax, ki baax di waxal nit ki li baax ci moom.
Jël micro wax baax baaxu Ousmane Sonko, te amul dara lum ci yokk wala mu wàññi ko ci, juste li Sonko mel noonu la ñëw di ko wax. Sonko tamit fekk na Birame Souleye biir këram, fekk na Amadou Ba biir dëkkam. Amadou Ba jour boobu moom sañ sa def tete ab doom yu baax. Mais liñ ciy comprendre mooy Ousmane Sonko moom itamit, comme kay fekk na Birame Souleye ci biir këram, dina ne ko, dina ni waa këram: seen doom ji ku gore la, seen doom ji gore gi mu gore moo tax mu toog fii. Te ku ne xam na ni dàq nañ ko ci gouvernement bi, waaye la nga xamante ni moom lañ ko proposé, su ko nangu woon tey du toog fii, ndax premier ministre Sénégal lay doon. Léegi nag pour loolu, xaaral ma tegal la ko, ma wërate rek fa may xoolee.
Bu war a tegal nga indi ko, damaa xam ne kat ba nga ko waree pare da.
Mi ngi nii, Jérôme.
Ah, xawal nag tuuti.
Ñëw ci autoroute bi, dama woo sama waajur bu jigéen ñuy waxtaan, mu ne ma: Birame Souleye keroog dégg naa ko muy fàttali lan ngeen bokk. Mu ne ma: yaa ngi fàttaliku ni sa maam Birame Sarr daan toog diir te jógewul ADR ñëw fii kër gi Ziguinchor yenn fekk.
Bi mi ngi ñëw ci liñ bokk.
Kon loolu feeñ na après mbokkoo dugg ci biir. Ma seedeel ko it loyauté ak fidélité, ndax dox nañu ba lii am suñu diggante ñun ñi sekkoon parti bi. Mu bokk ci kilifa parti bi nga xam ne bu nangu woon lañ ko doon proposé, peut-être tey jii ma nga ministre wala ministre d'État wala premier ministre. Waaye dafa bokk moom ak ñeneen ñu fi teew, ñoom Daouda ngi nii, ñoom bari wul, ñeneen ak ñeneen, ak ñi nga xam ne sax peut-être ay DG la ñu wala demee noonu, soxna ay Mbodj ak ñeneen, mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo féddali seen kóllëre ak seen dignité par rapport ak li nga xam ne moom moo taxoon ñu dugg ci mbir. Ma seedeel ko ko fii ba bi li am amee, saa suñ ko woowee, président woon na ko fi ñaari yoon. Ma seedeel ko ne ko xalif bi, ñun ñoo jëloon engagement jàppale ko pour mu faju ci, te engagement bu dama bëgg ñu wéyal ko. Am na lu ma bëgg a joxe ci contribution ci paj mi, waaye balaa mu ciy def dara daf may woo, dama ah président war na ma wax na ma lii.
Waaw Jérôme, daa mel ni kàddu yaa ngi noonu mu yëkkati ko, daal di susciter débat bu bari nag, parce que ñu ngi naan ah kon ñi doon wax naan président woon na kii di Birame Souleye Diop benn, kon au lieu de benn sax, Ousmane Sonko nee na woo na ko ñaari yoon. Première woo bi nag daanaka taxawu ci, mooy première woo bi nga xamante ni amaana dañ ko doon woo pour proposer ko poste premier ministre. Man de bu doon may am Al Amine Lo, bu ma déggee lii rek damay bàyyi, damay démissionner. Maanaam kon président moom bu amoon Birame Souleye, Al Amine yow doo nekk premier ministre, doo ko dégg. Tapis rouge ba ngay jaar du junge le président Bassirou.
Doo fa jaar.
Seen nga cay am, doo ca jaar. Kon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon reconnaître na ni Birame Souleye Diop mi ngi doon def liggéey bu am solo ci biir gouvernement bi. Waaw, kon président, yow yaa woo Birame Souleye ñaari yoon, defal ko ay proposition, moom mu am kilifa parti ni la: ah, woo nga ma de, waaye de ma pare dinaa rendre compte sama kilifa parti. Kon président reconnaître na Birame Souleye ku mën liggéey la. Kon président reconnaître na ni Birame Souleye ci wetam dina woon am bilan bu sénégalais yi di coow. Kon président reconnaître na ni Birame Souleye ci biir gouvernement am dina mat beneen touche boo xamante ni da ko koy jox. Waaw, kon lan moo tax président dàq Birame Souleye? Lan moo nekkoon condition bi? Ñëwal ci man, ah xaar ma dem wax ko sama kilifa. Wax nga ko kilifa gi, kilifa gi ne la man awma si benn problème, sa président de la république moo la woo, demal. Ah, dem naa de, maa ngi nii, monsieur le président, maa ngi lay déglu. Nga ne ko waa man de dama bëggoon nekk sama premier ministre. Nga ne ko ah, premier ministre askan bi de duma ko bañ, waaye nag ci yenn condition? Ndax daañu restructurer? Nga ne ko on verra. Ndax daana yokk prix yi? Nga ne ko on verra. Ndax justice dina am? Nga ne ko on verra. Ndax reddition des comptes dina am? Nga ne ko on verra. Kooku du dem nekk sa premier ministre, du nekk sa premier ministre, parce que tey gouvernement bi xam nga lu mu manqué. Dara am ku génn waxal leen. Xam naa nag loolu lañ bëggoon ci Birame Souleye, daan ne comme kay Sonko moom Mu nga Assemblée nationale dañu koj foofu, waaye ñun gouvernement bi soxla nañu nit boo xamante ne bu problème amee, day génn wax ak askan bi, askan bi dégg ko. Parce que Jérôme, lu waaye waxadi waxadi, xam ni waa Pastef, cadre yi Pastef yépp, képp ku ci conférence de presse, askan bi dañ lay déglu. Keroog gis nga Guy Marius Sagna njëkk na def génn te conférence de presse am ca ñu ma àndal. Barki Dembo Ndiaye, gisaan nga seen conférence de presse bi ñu def, Ayib Daffé ak Ngagne Demba ak ki nga xamante ne mooy notre maman Aïda Mbodj. Nga gis ni Sonko sax génnatul léegi. Ñoom ñi ngi def liggéey bi, ñi ngi koy amal convenablement. Sonko mën na dem nekk ci yeneen par rapport ak 2021, 2022. Sonko kese nga daan gis. Dañ naan ñoom sax, ñoom ci ginnaaw Sonko rek la ñuy nekk. Kañ la ñuy ñëw taxaw incarner seen bopp, ñoom tamit fësal seen bopp? Nga gis ni léegi dañuy génn di fësal seen bopp, di wane seen bopp. Te loolu noonu ñuy def noonu, jàppal ne Jomaay moo leen ko def. Jomaay moo woon Sonko ni ko am nga ay lieutenant. Lieutenant yi nag ñu ngi nii, ñoom ñi, ñoom Birame Souleye, ñoom keneen ak keneen ak keneen. Léegi le président bu nekkee daa dàkk Ousmane Sonko pour dem wuti Birame Souleye, lan lay doyee Birame Souleye? Mënumaa ñàkk lépp de, bàyyi maam Birame Souleye sama wet, ndax wax dëgg Yàlla lañ ko joxoon liggéey na ci ba ñëpp certifié ko. Birame Souleye en tant que premier ministre day mel ni Sonko en tant que premier ministre rek, ndax Sonko du ko bàyyee ginnaaw. Dina dee soog Sonko, Sonko dina ko wax ne ko def leen lii, def leen lee. Président yaa daa Ousmane Sonko nag, bàyyil Birame Souleye mu dem doxi ay activité am ci wetu Ousmane Sonko, parce que yéen gouvernement bu manqué ku leen communiquer nga ngeen. Gisuma ci kan moom la maanaam problème am, nomination, yokkute, leneen ak leneen, kan moo ci capable génn affronter askanu Sénégal? Gisuma ko ci. Léegi bu nekkee ne nag ci Birame ngeen ko doon wëree, yaakaar naa ne loolu yàq la, ndax ku jaay ba jaay 1 million carte teg ci table bi, te ba nga nekkee secrétaire général parti bi nee ngeen objectif 500 000 cartes la woon, jaayoo leen sax 100 000 cartes. Moom ci moins de 2 mois mu jaay 1 million. Ah, kooku kat nag bu ñëwee ci yow dalay nax président, ndax mënut a jaayal Sonko ba wàcc ñëw ni la yow laa bëgg. Kon Birame Souleye waree fam kese la def, te Ousmane Sonko aussi dafa reconnaissant rek di ko wax, mais nag fi mu ko waxee la ko war a waxee, parce que dafa fekk Birame Souleye ci biir këram. Nit nag bu fekkee ne da ngeen a ànd di liggéey, boo ñëwee ba fekk ko ci biir këram, da ngeen ne ay waajuram: ah, seen doom bi kat doom bu baax la, doom bu jàmbaare la, doom bu bëgg liggéey la, doom bu bëgg Sénégal la, comme ni ko Mañaan di defee bu ñëwee suñu kër. Danaan sam papa: sa doom bi jàmbaar la, sa doom bi lii la, sa doom bi laa la, sa doom bi la. Mais nag problème bi mën a wala information bi ci am mooy kon Birame Souleye woowoon nañ ko, waaye nag moom bëgg réewam, gëm réewam, gëm rupture, gëm développement réewam moo ko teree dem ci gouvernement. On verra.
D'accord, loolu am na ca solo trop. Kàddu yi nga xamante ne kàddu yi seede la, waaye itam kàddu yi dëggute ci ànd diggante l'ancien premier ministre ak l'ancien ministre des mines, du pétrole et de l'énergie di Birame Souleye Diop, ma nga xam ne itam xam naa ni.